Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay.
Xam na mbokk yi, kon ñu dégg rek ni mu ko waxee, te mooy góorgóorlu jëm sàmm ndono sëñ Daaru Asan loolu nga xam ne moom la ñu fi bàyyil, te mooy liggéey ak jaamu Yàlla ak jéem a tënku ci siraatul mustaqim. Xam naa kon mbokk yi, ngeen may ñu bu baax ak dégloo ak teewlu, ñu jàll ci kaddu gi nga xam ne mooy tëj jataay bi, di kaddu sëriñ bi, sëriñ Ibrahima Jum war koo jottali. Kon fu waay nekk rek mën naa teewlu bu baax a baax te xam ne kaddu gu mujj gi tëj jataay bi mooy bëgg a ñëw, sëriñ war ko jottali, sëriñ Ibrahima Jëmm.
Kaana libni aadama waadiyayni min al maal labtaxaa saalisan, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nag nu dellusu gi nun koy defee, nan ko tàmbalee ci tuub. Kenn ku ne, sëriñ bi nee na nga seetaat sa bopp. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp, la nga weesu, la nga nekkoon, nga kenn ku ne xam na lu baax, kenn ku ne xam na lu bon. Lu la ca lënt dese laa leerit, nga laaj ko ñi xam, ñu leeral la ko. La nga nekkoon lu ca jubul, bëggoo dee fekk la ca, bëggoo bindeef yi xam ko ci yow, wala ñu jub ñi xam ko ci yow. Am na ñooñ sax nag àgg nañ fii mu ne ci nëbbootuñ bindeef yi, moom ca la ñuy def daanaka. Waaye lu ci mën di xew daal, nañ dellu si ci ngir mi tuub. Tuub nag, ponki tuub jàng nañ ko: réccu la nga defoon ba tax ngay tuub, ànd ak jëppi sa bopp ca def ga nga ko defoon, daa di it génn ca loola fa saasa. La nga doon def danga koy daa di bàyyi fa saasa, doo ko waaj. La nga doon def ba tax ngay tuub, fa saasa bàyyi ko ba dootoo ko waaj. Kon ponki tuub mu ngoogu, te ay yéene ci sa xol nag, fas ci sa xol ni dootoo ko def ba mukk. Ponki tuuba ngoog. Kon kenn ku ne ci nun loolu moo ciy seet boppam. Loolu du lu ñuy ànd di ko def. Kenn ku ne yaa xam sa bopp, yaa koy defal sa bopp. Sëñ bi nee na kon kenn ku ne ci nun na defal tuub googu, na ko defal boppam, na xool boppam, tuubal boppam diggam ak borom taala. Ndax ay bàkkaar kat moom sun borom rekk koy jéggale, keneen du ko jéggale. Bàkkaar sun boroom rekk koy jéggale. Bi dox sa digganteeg sa boroom, sa boroom rekk la koy jéggal, yow jaam bi ko def. Waaye amul keneen ku am martabab di la jéggal say bàkkaar. Naka noonu mooy gi ngay mooy Yàlla, amul benn jaam bu la cay mbugal lu dul nag àtteb sharia bi nga xam ni tëraloo nañ ko, te nun boobu doxul ci nun. Te mooy ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku def leneen ñu def la leneen. Boobu doxul ci nun. Kon gannaaw doxul ci nun, kenn ku ne yow ay jéem a góorgóorlu di dellu si ci Yàlla, di tuub ci noonu ma ko waxee, réccu, buddiku, génn ca la nga nekkoon, am pas-pasu dootoo ko def ba mukk. Sëñ bi mi ngi nuy sant nu kenn ku ne def loolu. Buñ ko defee ba noppi, jaamu Yàlla gi mu waxoon rek, nañ fonk julli yi juróom. Julli yi juróom dafa doon loo xam ni dafa jiitu ci jaamu Yàlla, gën cee taxaw, gën cee sax, gën cee jege luñ koy def. Kon mooy tax bu ñuy dénkaane jaamu Yàlla jiital julli, ndax li nga xam ne ren ba déwén nga koy def day mel ni jàppandi na. Waaye loo xam ne bis bu set nga def ko nangami yoon, du benn yoon sax, bis bu set nga def ko nangami yoon, bala nga koy def am na ay sart yu tax muy wér, muy jàpp. Kon loola yombut, donte daa niir lu yomb, yombut, ndax jege gi ak sax gi mu sax. Waaye loolu lépp sëñ bi nee na nañ ko fonk bu baax a baax, tey jiital am njàpp, di julli julli juróom. Ku ko mën a defee ca jàkka ja moo gën mu defe ko ca, te defe ko ci jàkka ji Moo ëppeeb yool defe ko ci yow dong, wala nga defe ko ci mbooloo bokk, moo ëpp yool defe ko yow dong ci 20 daraja ak juróom juróom wala 20 daraja ak juróom-ñaar ci yenn xadiis yi ni mu ci dikke. Kon sëñ bi mi ngi nuy fàttali loolu, julli nu góorgóorluwaat ci ngir dellu ci Yàlla gi ma waxoon gannaaw tuub gi. La ca topp mooy ñu fonk saraxe. Nañ fonk saraxe, nañ fonk dimbulee. Ñoo bokk ab àtte rek. Kii danga ko ne am Yàlla jox la, kee moom du cee génn day yalwaan bañ ko naan am Yàlla jox la ci niñ ko baaxoo defe. Waaye ñoo bokk benn àtte, yéene ji jenn la. Danga dimbale nit ki loru ki soxla ngir sun Borom tabaaraka wa taala. Kon dimbalee ak saraxe, sëñ bi nee na nañ ko fonk bu baax a baax a baax. Bokk na ci dellu si ci sun Borom tabaaraka wa taala ak li nga xam ne dana nu may yërmande Yàlla sun Borom tabaaraka wa taala fii ci àdduna ak fële nu jëm ëllëg. Kon saraxe moomu, sëñ bi nee na ñu fonk ko bu baax a baax ak dimbalee. Ku tane sa moroom te mën koo dimbale, ak loo ko tanee na nga ko dimbale. Ku gis ku néew doole, ku soxla ab saraxit, na nga ko sarax, te lépp na Yàlla tax. Gannaaw loolu ñetta ngoog: tuub, julli, fonk julli ak jàpp. Gannaaw jàpp, bu ñuy wax julli jàpp, bu ñuy wax julli te jàppoo, kooku du julli, taxul ñuy wax. Kon saa buñ tuddee julli, nañ xam ne njàpp laab moo koy jiitu. Saraxee ngoog. La ca des nag mooy lan? Wattandikoonte ci suñ diggante ay tooñaange ak i àq. Loolu it daa bokk ci liy gàllankoor ab jullit, waaye bokk na ci li war a gën a mën a indi merum suñ Borom tabaaraka wa taala ba mu wàccee mbugalam. Ndax mbooleem noonu Yàlla yi fii suñ Borom alak, bu fekkoon ne dañoo yem ci ña leen doon woo ci yoonu Yàlla, ñu gàntal rek jàpp seenu njàmbur, amaana mën nañoo mucc. Waaye gàntal ba noppi, di leen lor nag ci seeni wax ak seeni jëf, ñu baree bari ci loolu la leen suñu Borom alage fii ci àdduna te demaguñ ëllëg. Kon mooy tonte dafay lu am solo ci suñ diggante. Suñ ko defee mu mën noo andil yërmande suñ Borom ak ndimbalul suñ Borom. Ñàkk gee defit mën noo andil leneen. Te loolu it bokk ci li nga xam ne nit ñi dañ koo jàppeetul mooy dara, tooñ, lekk alali jàmbur. Boo ci mënee jot rek moom kay li ngay wax, ndax danaa ci mën a jot. Waa ji Allah ji moor la, kenn mën ca jot ci moom dara. Waaye boo jàppee ni mën nga koo lëëree ba jot ci moom alal, amul lu ñuy wax, lekk rek dem sa yoon. Di su jaaree nee nga jaar nee. Loolu daa bari lool léegi. Jëw nag gën a tee doy waar. Te léegi moom itam mel ni rek xawee su ko mën a bañ a def, ndax jumtukaay yi xew daf noo yokku kattan ak man-man ci yooyu yépp nga xam ni sun Borom da ko araamal te muy luy lor. Ñu weesu sax jëw nag léegi moom dañoo weesu jëw, yàq derum nit nga xam ni boo ko masaa yàq ci kenn mu doon lu rëy rëy. Bu fekkee dangaa wéet ak kenn nit teg ci derub sa moroomum jullit lu ñaaw, mu doon lu rëy loo xam ne boo xamee war nga koy xalaat sa ngirum dund ak di jéem a topp kooka di ko neexal ak di ko tuubal ba mu jéggal la ko. Léegi nag ñu yàq derub nit mu wër àdduna warngal kap sax diirub àdduna, derub waa jooju nga yàq, ku xool fañ koy def rek fekk ko fa mu ni wét, kenn dootu ko mën a dindi. Te ñu woyofal ko lool. Waaw, baax na. Kon ñu ngi jéggulu sëriñ bi, xam naa toogaay bi nee na mën nañoo ñaan, mën naa ñaan, mën nañoo kii mu ñaan, waaye sëñ bi daal mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon fa tabarakallah, loolu ñu wax moom doy na sëkk. Kon Yàlla miy jéggale, Yàlla na nu boole jéggal lépp luñ xam ak luñ xamul.
Lépp luñ tey ak luñ tey, lu nëbb ak lu feeñ, te boole ci nag liñ jublu mu dimbale nu, jàppale nu ba mucc ci lépp lu ñuy tuub suñ digg ak moom ak lépp lu ñuy jéggalu suñ digg ak bindeef yi. Jërë ngeen jëf.
Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.